Waa tey nag ñu ngi fii ci plage BCEAO, gis nañ fi suñu benn xarit boo xamante ni moom dafa mel ni moom dafa dégg olof. Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Bu baax a baax a baax.
Yow da nga ñëwoon plage pour noppalu si wala?
Déedéet, ñu dem fii pour fecc ay sabar, dina jox ay su quoi, fii sunu stage la quoi, dañu organiser ay cours yi. Kon kii sunu tëggkat Maguette Gueye ak sunu fecckat Mbak Sène, kon mooy loolu quoi.
Mooy loolu daal, da ngeen ñëw daal pour fecc daal.
Waaw.
Ban fecc nga mën, ban fecc?
Waaw, sabar la kese.
Sabar mën nga takk sirip?
Waaw, takk sirip ay yëpp ah.
Takk sirip ak ban?
Ak ay bakk yu bees yi, ay bakk Mbaye Gueye Faye, ay.
Mën nga ma defal tuuti mboroxe mboroxe?
Mboroxe mboroxe, ay ci ni dem.
Taas mba rek wëj.
Takk ci rip.
Cax ko gogon, cax ko gogon, gogon car ku jar.
Ramba.
Taj ta raradag sagat ragit taj ta radag sagit sagit radag sagit tar gigir paccar gigir paccar gigir paccar gigir rawax ah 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 ah.
Xam naa ni Sénégal ñu bëri xam nañ ko, ba tax na kenn du ko présenté. Kii mooy Maguette Gueye.
Waaw, di la nuyu bu baax rek soxna si. Wax dëgg Yàlla, di kontaan si ni ngeen ñëwee fekk ñu fii si plage bu BCEAO. Ngeen fekk ñu fi ñu nekk ci benn liggéey bu am importance. Ñuy ay hollandais yoo xam ne chaque année dañuy ñëw ak groupe. Bu ñu ñëwee di gëstu li nga xam ne moom mooy suñu cosaan fii pour bëgg ko xam. Wax dëgg Yàlla, ñu ciy liggéey ak ñoom depuis une semaine, ñu nekk ak ñoom. Mu dese ñu beneen une semaine, parce que saa yi bu ñu ñëwee 2 semaines la ñuy def ak ñoom. May ciy ànd ak suñu rakk Mbacke Sène, muy rakku Yves Niang. Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Vraiment mu leen di jox pas yi ñuy fecc. Man defe naa ne dootuma présenté ti kenn sama bopp, parce que Parcelles Assainies, defe naa foo dugg boo nee Maguette Gueye, xale bu ndaw indi la ba sama kër. Kon yaakaar naa ne vraiment di kontaan ci yéen ñëw bi ngeen fi ñëw interviewé ñu, parce que wax dëgg Yàlla ni ngeen ñëwee rafet na trop. Mais du ñu mën ñu mënuñu lu dul aussi tamit wax ñi ñu àndal ci li ngeen ne, ñu jàppale ci leen ci li ngeen ne pour mën leen a dalal, yaatal leen, ngeen def li ngeen bëgg a def. Waaw, kontaan si yéen bu baax, di kontaan Sénégal TV. Waaw, di kontaan bu baax a baax.
Waaw, dégg naa yow da nga génn benn woy bu bees.
Waaw, génn naa benn clip boo xam ne son bu bees, mi ngi tudd Ceebu Jën Jaga.
Loolu ceebu jën la bu ànd ak jaga. Kigin kigin.
Noo leen gisee Sénégal yéen?
Waaw, ñu ngi fii pour programme sabar bi quoi, mais ñu dem tamit ay marché, def ay choses sénégalaises quoi, comme ay ñu togg ceebu jën, ñu affaire yëpp quoi. Mais ñu ngi fii pour programme sabar bi, kon ñu dem ay tanabe, ay ngente, ay tama, affaire yooyu quoi. Kon dafa neex ak ay choses touristiques, ñu dem tamit ay île de Ngor, affaire yooyu quoi.
Yow lan mooy sa plat préféré?
Man sama plat préféré mooy si firiir.
Fiiriir. Yow mën nga ko togg?
Déedéet, mënu ma ko togg, mais sama jëkkër moom day def ma neex quoi, def ma yëpp. Kon lii dafa togg ceebu jën, dafa togg yëpp firiir, mais firiir moom dafa yàgg. Foofu Europe amuñu jot pour togg loolu quoi. Mais fii moom du ma togg dara, maa ngi toog fecc sabar rek sunu vacances, dafa neex.
Waaw, mën naa xool sa létt yi? Kan moo la létt létt yi rafet yi? Sa belle-sœur moom xanaa sénégalaise la?
Sénégalaise la kay.
Moo la létt yu rafet yi?
Waaw, saf na, mais nag rafet na.
Waaw, rafet na moom, moo tax dama kaa xool rek kontaan.
Waaw, ñu ngi kontaan, kontaan naa ci.